Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Président Bassirou Diomaye Faye suul na PSE. Réew mi quotidien xëy xamal ñu ko ci xëtam gu njëkk. Li mu bëgg a doxal fi mu ne mooy nouveau référentiel des politiques publiques, maanaam projet bi mu jàpp ne moo mën a génnee Sénégal ci ndóol gi mu ne ñi ndóoloon bañ leen doon wallu, muy protection sociale. Le Soleil ne président la mu ca bëgg mooy ñu ciblé waat dëgg-dëgg bénéficiaires yi, maanaam xool ñi ko yelloo dëgg ñu jox leen ko. Le Quotidien ne politique protection sociale booba kay, président Bassirou Diomaye Faye système bi ci boppam la bëgg a tëggaat. Source a waxtu woowa la ñuy xamal ne bourse sécurité familiale yi ñu dakkaloon fay bañ yegsee ci nguur gi léegi, président Bassirou Diomaye Faye jëlaat na dogal ñu jox ko ña ko yeyoo. Yéenekaay bi misaal ko ci ne njiitu réew mi delloo na biberon bi ci gémmiñ ñu ña yeyoo yooyu la bourse sécurité familiale. Tribune ne waaye ba tey sénégalais yaa ngay gën a sóobu ci galère, galère gu metti. Yéenekaay bi ne moom la askan wi nekke, muy ndóol gu metti, coono yoo xam ne it foo ko natt weesu na ko. Journal bi ne bu doon Sénégal réew mu neex la, réew mu nit mën a dund ak xel mu dal, ndaw ñi duñu sóobu ci géej gi ba di ci ñàkk seen bakkan. Ay ministre Macky Sall yu bari ñoom seen bakkan a ngi ci xortu gerte. L'Observateur ni gis ne reddition des comptes bee ko waral. Yéenekaay bi ne loolaa tax ñu bari ca ñoom bëgg a nekk député ngir yéexal machine Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ji leen war a wal. Booba lépp journal yi diñu wax lépp ci Haute Cour de justice bi mu tuddee juridiction aux procédures dérogatoires. Barthélémy Dias moom yoor yoor bi ne hors-jeu la, législative yi di ñëw mënu cee bokk te du ca bokk. Waaye loola ca L'Indépendant, coalition Sàmm Sa Kàddu koy weddi. Ñu xamle itam ñoom Thierno Bocoum ak ñañu àndal ne déposé nañu mémoire de défense bu Barthélémy Dias ndax élection législative yi di ñëw jàpp nañu ne def caa war a bokk. Keneen ku déposé mémoire de défense, L'Indépendant ne mooy Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne moom tête de liste bu parti Pastef démbal ay avocat am déposé ca greffe Conseil constitutionnel ñaari mémoire de défense yoo xam ne dafay dabu recours bi coalition Takku Wallu dugal ngir ñu neenal candidature ba élection législative yi di ñëw du ca mën a bokk. Lii Quotidien ne recours yooye ci candidature Ousmane Sonko, Barthélémy Dias kay tax na état major yëpp nekk ci situation alerte. Yéenekaay bi ne kenn toggatut, kenn taxawatut, ku ne yaa ngay sàkk pexe ngir muccal sa bopp ci recours yooye. Recours bi soxal Barthélémy Dias nag, Laas la mu ca gis mooy Barth fi mu ne daa janook syndrome Yewwi Askan Wi. Booba recours bu soxal maire bu Ndakaaru, Vox Populi ne Ànd Liggéey Sunu Réew moo ko déposé, sulli mbiram Ndiaga Diouf, ne loolaa tax Barthélémy Dias warta mën a bokk ci élection yi nu dëkkmal. Te it ñu ne li ñu tàmm gis ci yoon di jurisprudence mooy benn liste bu amee ab ñol-ñol, liste ba ca boppam moo du dem, maanaam dañ koy invalider. Liste suppléant Pastef gi ñu ne dañ koy invalider ngir ñàkk sàmmonteeg parité. Ay avocat Pastef a nga koy weddi ca booba lépp yéenekaay. Maître Khoureychi Ba ne décision yañ ca war a jël dana fësal ay secret yoo xam ne secret la yuy nar a bett ñu bari. Fii ak ñuy àgg ca loolu, Point Actu naan Macky Sall moom ay ancien responsable am la nar a janoon ci élection législative bi, ndax ñu bare bari yéenekaay booba ne génn nañu ci APR samp seenu ndënd, ku ci mel ni Abdou Karim Sall, Moustapha Diop, Maguette Sène ak Issa Sall, ñoom ñépp di ay tête de liste ci élection législative yi ñu dëkkmal. Journal bi laaj ndax yii démission dana wàññi dara ci dooley Macky Sall, dooley politique gu ñooña it. Booba lépp yéenekaay a ngi koy def taxaw seetlu. Le Quotidien ca yooye démission la wax, rawatina ak ca Fuuta. Booba lépp yéenekaay ne loolaa tax titre foncier wu Macky Sall booba mel ni lu ñu hypothéqué, ndax maître Malick Sall tekki na ndombal tànkam ca Fuuta ndax dafa mer ci investiture yi Macky Sall. Journal bi ne ma ngay def kéemtalaayu kàttanam nag ngir dajalewaat mbooloo ya. Amadou Ba moom mbooloo mi ko waroon na ko tàmbalee bàyyi. Le Peuple Quotidien mi nu ko yegge xamal ñu ne coalition booba di Jàmm ak Njëriñ fi mu ne ci yoon xotteeku la ne. Yéenekaay bi ne ndax démission yaa ngay wéy di taqarnaase. Waxtu woowa L'Indépendant naan ñu Parti démocratique sénégalais ngay fal Mayoro Faye, moom la ñu tabb muy secrétaire général chargé des relations internationales, wuutu ca boobale poste Tafsir Thioye mi ñu dàqee ca boobale parti. Parti Pastef ca Linguère ak El Malick Ndiaye ak élection législative yi ñu dëkkmal, Bés Bi Le Jour la mu ca gis mooy bataille du Jolof a nar a am. Journal bay artu ci Samba Ndiobène Ka ak ndëgg sërëx gi mën a doon ca daara. Aly Ngouille Ndiaye ak ni mu jàppee boppam ci élection, yéenekaay bi laaj ndax du xeetu jàppale Pastef gu mu bëgg a def. Barthélémy Dias moom li mu def mooy dugal ci guddi gu bët setagul Anta Babacar Ngom yum ak Déthié. Yéenekaay bi di Le Témoin moo ni gise wax ci li mën a dal ci kawam di ñàkk bokk ci élection législative yi te mu jiite booba lépp liste. Thierno Bocoum ca Enquête naan loola teel na, kenn mën a gu cee wax dara ndax am nañu 48 heures di 2 fan ngir déposer suñu mémoire de réponse, maanaam yóbbu seen tontu ca kanamu Conseil constitutionnel. Ca conseil des ministres démb ba, Point Actu naan ñu premier ministre Ousmane Sonko sàkku na ci ministre yi ñu tëgg ay plan d'action prioritaire ci seeni département yéenu jiite, xayma itam liggéey bi nu liggéey fu mu toll. Waral Bés Bi Le Jour ne ay résultat la Ousmane Sonko di laaj ministre yi. Booba lépp journal yi dinu yeggee ay njàqarey expert ci contrat pétrolier gazier yu ne na dañu koy tëggaat. Sud Quotidien waxtu woowa naan ñu bonne formule la état di bëgg a tëgg ci wàllu njàng meek njàngale mi, waaye itam muuraay gi ci école privée yi. Laas ne li ko waral kay mooy gaa yaa ngay xuntu ca privé catholique ba gannaaw arrêté ministériel bi nu jël ci muuraay geeg signe religieux yi ne dañu koy daganal ci bépp école. Muuraay googa ak enjeu yi mu am ci école bi, Kalidou Diallo, ministre de l'Éducation nationale, ma nga koy faram fàccee ca Le Quotidien. Ca Point Actu, moom ministre de l'Éducation nationale ba woon ca jamonoy Abdoulaye Wade, mu ne coowal muuraay gi daanaka réglé nañu ko atum 2011 ba ma nekkee ministre. Lu jar coow, Kalidou Diallo ne gisatu ko fi. Enquête moom li mu gis ci diggante njiitu réew yu Sénégal mooy ay alliance, rivalité, waaye itam trahison, maanaam lëngoo, wujje ak worante gu metti. Journal bi dellu si ci jokkalante léegi gi tax lool diggante Senghor ak Abdou Diouf, ñëw ci jàppante yu metti yamoon diggante Diouf ak Wade, diggante Wade ak Macky. Yéenekaay bi ne lu doy waar a ci am, ndax danoo njëkk a jàppante, wàññeeku ci élection législative yu 2024, lëngoo lëngoo gu bett ñëpp. Diggante Macky Sall, Diomaye ak Sonko nag, yéenekaay bi ne defantee ci xeeñ ak fayantoo, des comptes à solde la yéenekaay bi wax. Waxtu woowu ca Source A, camp Bougane di jóori misil waa Pastef, El Malick Ndiaye rawatina, dañu ko mere moom ak ña yëkkati kàddu ñëpp jëm ci njiital Gëm Sa Bopp ak lanu ko yekk. Ca Direct News, Cheikh Abdou Bara Dolly mooy yekki dëggam ci kaw Macky Sall mi mu ne bu nu ko joxee majorité mooy dañuy bloqué Sénégal. Pastef it mu ne bu nu ko joxee majorité mooy teg nañu majorité bi ci loxo yoo xam ni mënuñu xamuñu. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké mu jàpp ne nag solution bi mooy Amadou Ba, ndax bu nu ko joxee majorité moom réew mi dana ne ci dal. Diggante wu dal tere tax seen digg ak askan wi. Libération ne ñu police moom la bëgg. Loolaa waral Maam Seydou Ndour ma ko jiite bëgg ñu ubbeeku lool ci askan wi ngir gën a yaatal seen jëflante ak seen collaboration. Booba lépp yéenekaay noppi ca loola, wax ñu ci mbiram mafia wu chèque yeenu falsifié ca Trésor. Journal bi ne kane woon ca bopp loola lépp teg nañu ko loxo, ab agent wu Trésor la. Yéenekaay bi ne Mansour Kane mooma dafa defaroon ab cachet, doon xaar ba ñëpp wàcc, mu sàcc ay chèque, imité signature payeur général bi. Yéenekaay bi ne ba muy daanu nag yóbbaale na transitaire bi di Malle Seck ma ca jotoon a am ab chèque bu 400 millions. Yéenekaay bi ne parquet financier nag ba mu jotee dossier ba daal di noy ubbilu ab information judiciaire ngir détournement de deniers publics, falsification de chèque, escroquerie aux deniers publics, blanchiment de capitaux. Source A dinu xibaar waxtu woo ne ARCOP freiné na directeur général bu COUD ci marché bi soxal exploitation restaurant argentin. Yéenekaay booba it xamal ñu ne coowal ASER gee waral Banque Santander mi waroon a joxe financement bi bloqué ko, di xaar ba doyen des juges jël dogalam. Gannaaw bi nguur gi jëlee dogalu dakkal contrat bu Aliou Cissé, maître Augustin Senghor ca Les Échos, yéenekaay yu bare ngay xamle ni sénégalais moo nar a wuutu Aliou Cissé, ndax nee na jarul ñuy wuti feneen gannaaw xam-xam baa ngi fii ci réew mi. Xamle na itam ci Les Échos googa ne njukkal lu rëy daanu ko delloo Aliou Cissé. Foofa la ñuy taxaw ñun, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.